لعهد أبي العباس دهري أحافظ، ولم آت غيرا أو يثوبن قارض. لعهد أبي العباس دهري أحافظ، ولم آت غيرا أو يثوبن قارض. فأحرم عن الأغيار لب بذكره، وطف كعبة الأوراد نعم المواعظ. كذلك تسعى بالزيارة موصلا أقارب ورد والفروض تحافظ. وقف عرفات وهي ذكر وظيفة، مع السادة الإخوان فيها تلاحظ. ألا ارم جمار الغير اهد وحلقا، عوائد نفس والتخل تلاحظ. تخلى عن الأغيار لم يبق شركة عليك وخير الخلق والله حافظ. تحل مقامات اليقين وفيضه من الله نحو الختم نحوك لافظ. وذلك خير الريش فزنا بنيله، لورد هو النهج المبين وحافظ. وذلك خير الريش فزنا بنيله، لورد هو النهج المبين وحافظ. أيا الله يا رحمن هب لي سلوكه بلا عوج، أنت المهيمن حافظ. أيا الله يا رحمن هب لي سلوكه بلا عوج، أنت المهيمن حافظ. وحتى يفوز العالمون بسره من الكف كف الحب إذ ما يلاحظ. صلاة وتسليم على النور والأولى إليه ومنه ما النجوم تلاحظ. لعهد أبي العباس دهري أحافظ، ولم آت غيرا أو يثوبن قارض.
Alhamdulillahi walabdu lillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi alfadli waljah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata alcheikh ihduri lana bihada almahdari waltaatufi binadratin tati lana bilzafari. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi suivre chaîne Ndaanaan Faydu, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di ñëwaat ak yéen ci seen dars yi ñuy def semaine bu nekk. Tey ñu ngi ci téere Jaamiul Jawaami, page 280, ci qasida Mawlaaya Cheikh Ibrahim bi muy wax ci taxawaayu azkaaru tariqa Tijaani. Bàyyi ne: li ahdi Abil Abbaasi dahri uxaafidu walam aati gayran aw yathubanna qaaridu. Bàyyi Ñas ne ñeel shuruutu Abil Abbaasi di Mawlaaya Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu, mu ne dahri gën jaa gudd samay jamono, uxaafidu dinaa ko sàmm. Tariqa Tijaani boo koy jël dafa am ay shuruut yu ci nekk, mu am shuruutu sixa ak shuruutul kamal. Ñoom ñëpp boo leen boolee mu ngi nekk ci 25 wala 26. Waaye ñett yi ñooy shuruutu sixa, mooy kani boo ko jàppee doo ko bàyyi, doo ko booleeg beneen tariqa, waaye doo ziyaara beneen waliyu bu dut Tijaani, xayyan aw mayitan, moo xam mu ngi dund, moo xam mu ngi dee. Ziyaara boobu nag ziyaara istimdaad la, du dem ziyaara ji ko en tant que sa mbokku jullit wala bu ci nekk rek. Bu ñu temps bi mayoon dinañ ko yaatal, waaye du ñàkk ñu am beneen occasion incha allah. Baye Ñas ne shuruut yooyu noonu gën jaa gudd ci sama jamono, uxaafidu dinaa ko sàmm. Mu ne walam aati duma dikkal, duma andi xayran leneen wala keneen. Mu ne aw yathubanna qaaridu, Loolu waxu arab la, maanaam du mën a nekk mukk ma indi leneen wala ma indi keneen. Arab day wax ne laa yumkinu haada wala laa yakunu dhalika xatta yauubal qaaridaani. Waxinu arab la pour wone ne rek mbir mi moom du mën a nekk mukk. Mu ne fa ahrim an il axyaari labbi bi dikrihi wa tuf kaabata al awraadi ni'mal mawaa'idu. Wa tuf kaabata al axyaari ni'mal mawaa'idu. Bàyyi ne fa ahrim, na nga xarmal, na nga armal, anil axyaari, walis leneen, waa walis lu dut tariqa bi, walis lu dut Yàlla, yépp mën na nekk. Mu ne labbi, na nga wuyu, bi zikrihi, ci zikru awraadami, comme ku armal ni muy waxee labbayk allahumma labbayk, mu armal lii xaraam ci moom xaraam, mu wàcc lépp ginnaawam, jublu Yàlla, naan ko labbayk allahumma labbayk, labbayka maa ngi lay wuyu, allahumma yow sama boroom, labbayka maa ngi lay wuyu, labbayka maa ngi lay wuyu, laa sharika lak, dendale ñeelu la, labbayka maa ngi lay wuyu. Bàyyi Ñas ne labbi, na nga wuyu, bi zikrihi, ci ay zikrom, maanaam na nga teew ci woote yi nga xam ne woote na ko ci zikru tariqa ala azkaaru tariqa. Mu ne watuf, na nga tawaaf, kaabatal awraadi, kaabaay wér awraad yi, ni'mal mawaidu, eskey bile waaraate wala bile woote. Mu ne kadalika tasaa bi ziyarati musilan aqaariba wirdin wal furuda tuxaafidu. Naka noonu na nga dox jëm ci ziyaara, ziyaara yenent bi, ziyaara baqiya, ziyaara leneen li nga xam ne dañ koy ziyaara ca aj bi nga xamante ni aj xissi la. Lii nii nag xaj maanawi la. Musilan, nga di aji jokku, aqaariba wirdin, mooy wird yi nga xamante ni du lawazimu tariqa, wal furuda, naka lawazim yi, tuxaafidu tamit nang leen sàmm. Mu ne waqif arafatin wa hiya dikru wadifatin maa saadati al ixwaani fiha tulaaxidu. Mu ne waqif, na nga taxaw, arafatin, Arafa, Arafa fii ci awraad yi. Mu ne wa hiya, loolu mooy dikru wadifatin, zikru bi ngay zikru wadifa fan, maa saadati, ànd ak sang yi, al ixwaani, di soppe yi, mbokk yi, fiiha, ci wadifa boobu, tulaaxidu, di nga seetlu ne yaa ngi ci jabalu Arafa. Mu ne alarmi jimaar al gayri di wa xalliqan awaida nafsin wa taxalli tulaaxidu. Mu ne ramyul jimaar nag fii ci wird bi moom mooy nga sànni leneen lu dut Yàlla, nga sànni leneen lu dul azkaar yi nga xamante ne yaa ngi ci. Ihdi, na nga jubee salaatu ala nabi leene booy sànni yaa ngi sànni istigfaar. Mu ne wa xalliqan, na nga sànni tamit awaida nafsin, mooy noon ak nafsu yi, wa taxalli, nga set wecc ci bàkkaat yi, tulaaxidu, nga di seetlu. Mu ne taxalla an il axyaari lam yabqa shirkatun alayka wa xayra alxalqi wallahu xaafidu. Mu ne na nga summeeku ci axyaar yi, ci bàkkaat yeeg ci mbirum àdduna yi, da nga xam ne dara desut ci yow loo xam ne shirk la. Mu ne wa xayral xalqi wallahu xaafidu, maanaam dara dese woo ko lu dut Yàlla ak yenentam bi subhaan, ak yenentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne na nga solo maqaamaatil yaqiini, maqaamaati yaqiini. Wird bi boo xoolee li ci nekk rek mooy attaxalli, attaxalli, attajalli, mooy nga summeeku ci bàkkaar yi, nga summeeku ci leneen lu dut Yàlla, nga solo min solo jikko yi nga xam ne moom mooy jikko yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam, nga fës ci fësal laa ilaha illa Allah. Li mooy azkaaru tariqa: istigfaar, salaatu ala nabi, laa ilaha illa Allah. Baay Ñas ni na nga solo maqaamaatul yaqiini ak ay ndollalam yu wàccee ko, yu bàyyee ko ci Yàlla jëm ci Cheikhu Tijaani, jëm ci yow tamit. Mën nga tamit firee lii nga bañ kaa def insha, waaye nga def ko xabar, maanaam saa yoo deñee ci axyaar yi, bu boobaa di nga mën a solo maqaamaatul yaqiini ak fuyudaat yi nga xamante ne ca Yàlla la doon jóge di wàcce ci Cheikhu Tijaani ñëw ci yow. Wa dhalika xayru riichi fuzna bi naylihi li wirdin huwa nahjul mubiinu wa xaafidu. Mu ne wa dhalika, loolu, xayru riichi, moom moo gën ci li ñuy lu ñuy sañsee. Ar riichu Mooy maa yatazayyanu bihi min al malabis, mooy lépp loo xam ne dañ koy sañsee ci nit kuy sol ay yére yu rafet. Mu ne fuz naa, mucc nañ wala raw nañ, bi naylihi, ci jot gi ñu jot tariqa tijaani. Mu ne bi naylihi, ci jot ki nga xam ne jot nañ ko, li wirdin, ci wird. Huwa nahjul mubiinu, moom mooy yoon bi nga xamante ni yoon bu sell la, yoon bu leer la. Wa xaafidu, te mooy muccal, mooy sàmm. Boo xoolee fële ci Diwaawinu Sitti, Baay Ñas mu ngi wax ne wa in fi muy waxee ne bu ngeen ma laajee waxal, fàtte naa qasida bi, bayti bi fi muy wax ne hal dal wird nahju Muhammadin, aqulu naam, wirdi li nayli safaa'i, fama fihi dikru cheikhi aw dikru gayrihi, fa wirdi li daa il abdi aynu dawaa'i. Mu ne bu fekkee laaj nga ma ndax wirdu bii nii wirdu ndax yoonu yenentu bi la sallallahu alayhi wa sallam, mu ne dinaa la tontu naam, ndax wirdu bii nii moom mooy jotuwaayu sama càkkutéef. Mu ne amu ci tudd, amu ci tur boo xamante ne turu Cheikhu Tidiane la wala turu keneen la lu dul turu Yàlla ak julli si yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kay nahjul mubin la wa xaafidu. Bàyyi ne ay allahu ya rahmaanu, ñaari tur yi boo xoolee ci rixla xijaziya ak rixla Konakiri, bëri na lool lu Baay Ñas di woowe Yàlla ci ñaari turam yi. Ay allahu, maa ngi lay woo Yàlla, mooy aya allahu, waaye pour bayt bi jub, ay allahu ya rahmaanu, yow mi nga xam ne yow yaay aji yërmande, habli sulukahu, nanga ma may ma soobu waayu tariqa bi wala soobu waayu Cheikhu Tijaani, bila iwajin antal muhayminu xaafidu, ci lu amul benn dëng-dëng, ci lu amul benn jadd-jadd, yow mi nga xam ne yow yaay muhayminu, yow yaay xaafid. Mu ne wa xatta yafuuza al aalamuuna bi sirrihi, ba nga xam ne boo ma mayee loolu, may ma ko ba nga xam ne dana mucc mbindeefu Yàlla bi yëpp, bi sirrihi, ci mbootam Cheikhu Tijaani nag, mooy mbootam Cheikhu Tijaani rek, minal kaffi, ci loxo, kaffil xubbi, loxo bi nga xam ne moom mooy loxo soppe bi di Mawlaaya Cheikh Ibrahim, id ma yulaaxidu. Maanaam Baay Ñas mu ngi wax ne Yàlla na ko Yàlla may tariqa Tijaani màggee ci loxoom ba ñëpp mucc si, comme ni mu ñaanee woon tamit ne Yàlla na tari islam màggee ci loxoom. Loolu Baay yàgg na di ko ñaan, ñaan na ko ba confirmé na ko tamit ci ay waxam yu bari ci ne islam dina jotee màggaayam ci faydoom bii nii mu jotee ci Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu. Baay Ñas ne salaatun, jullig Yàlla, wa taslimun, ak sëlmal, ala nuuri, na nekk ci ki nga xamante ni moom mooy an nuur di Yenentu bi sallallahu alayhi wasallam, wal ula, ka nga xamante ni ilayhi, jëm ci moom, wa minhu, bàyyee ko ci moom, man nujumu tulaaxadu, maanaam awliyaa yi, aqtaab yeeg axwaas yi, ñoom ñëpp ci moom la ñuy amee seen leer, ci ñoom la ñuy amee seeni jokkute. Ndax boo xoolee shamsu, loolu day firndeel maqaama annubuwa, waaye qamar day firndeel maqaama alwilayatu. Léegi nujumi ñoom ñëpp ay awliya u lañ. Kii nii moom mooy sayidul anbiya yi, kii mooy sayidul awliya yi, ñi des ñëpp ay anbiya u lañ ak ay awliya radiyallahu anhu. Ñu ngi gàttañ lu fi di wax ne in uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.